واجعل دابا مسكن تعلم وموضع الفكرة والتفاهم.
Suñu doom di maam sëñ Maam Baara.
Te ci sunu doom ji di sëñ Maam Baara.
Ubbi woon daara alquran.
Ubbi woon daara alquran.
Ci Daaru Tanzil.
Ci Daaru Tanzil.
Ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Cheikh Sidi Makhtar.
Ci ndigalu Cheikh Sidi Muxtaar.
Bu tax sëñ Saliou ngi fi xëy.
Booba sëñ Saliou mi ngi fi.
Waaye lépp lu mu daan def.
Waaye lépp lu mu daan def.
Da ciy am ndigalu sëriñ bi.
Da ciy am ndigalu sëriñ bi.
Soo ko jàll fa mu war a jàll.
Doo ko jàll fa mu war a jàll.
Le 11 bii ñëw nag, le 11 septembre.
Le 11 septembre bii di ñëw la doon.
Incha Allah ci lay am Ci lay am 20 at.
Incha Allah. Ci lay am 20 at.
Bu bëgg a tàmbaliwaat nag ci sóobuwaat ci liggéey bi.
Mu bëgg a sóobuwaat ci liggéey bi.
Fas ko yéene ànd ak ñëpp.
Fas yéene ko ànd ak ñëpp.
Ñëw ci sëriñ bi wax ko ko.
Ñëw ci sëriñ bi wax ko ko.
Sëriñ bi jox ko ci ndigal.
Sëriñ bi joxaat ko ci ndigal.
Mu koy yëgle.
Mu koy yëgle.
Yëgal ko bokk yi.
Yëgal ko bokk yëpp.
Yëgal ko taalibe yi.
Yëgal ko taalibe yi.
Yëgal ko waajur yi nga xam ne seen i ndongo ñoo fa nekk.
Yëgal ko waajur yi nga xam ne seen dongo ñoo fa ne.
Ngir ñëpp mën koo ànd ak moom.
Ngir ñëpp mën koo ànd ak moom.
Ñëpp jàppale ko ci.
Ñëpp jàppale ko ci.
Ba bis ba mel na mu ko gënalee.
Ba bis ba mel ni mu ko gënalee.
Ci barke Cheikhul Khadim.
Barke Cheikhul Khadim.
Ndax liggéey bu alxuraan.
Ndax liggéey alxuraan.
Kenn liggéeyulu sëriñ bi.
Kenn liggéeyu sëñ bi.
Lu ko gënal loolu.
Lu ko gënal loolu.
Te moom mii ca la nekk.
Te moom mii ci la nekk.
Kon nag sëñ baa ngi sàkku ci ñëpp.
Kon sëñ baa ngi sàkku ci ñëpp.
Ñu ànd koog moom.
Ñu ànd koog moom.
Jàppale ko ci.
Jàppale ko ci.
Ba mel na mu ko gënal.
Ba mel na mu ko bëggee.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, amaan nañ mbégte toog ci jataay boo xam ne jataayub sant Yàlla la, waaye jataayub delloowaat njukkal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul la ci toolu Borom bi subhaanahu wa taala. Jataay bi mooy ban jataay? Ginnaaw bu Maam Baara Mbàkke moom Sëriñ Moustapha moom Cheikh Abdoul Aziz demee ca Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa, laaj ko ndigal ba mu jox ko ko, mu jaar ci Sëriñ Moustapha mi jëwriñu kër Cheikh Mouhamadul Amin moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, wàcc ci Sëriñ Abdul Karim moom Sëriñ Abdoul Aziz, ñëw ci Sëriñ Abdoul Aziz moom Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Abdoul Aziz moom Cheikh Mouhamadul Amin Baara. Bis bii nga xam ne at mu jot mu daan ko woote te mu jëm ci tarib alquran ca daaray Xidmatul Xadim. Xam ngeen ne ren jii le 11 septembre lay doon 2022, waaye sëñ Maam Baara 2002 la tàmbali woon daaray alquran yi. Ren jii di 20 atam yoo xam ne mi ngi koy liggéeyal Yàlla ci toolub alquran bi, di ci delloo njukkal Serigne Touba. Moo tax nag bis boobu mu xam ne kuy liggéeyal Serigne Touba ci alquran am nga jëwriñ joo xam ne moo la war a dooñ, boo sonnee moo la war a jox nga naan. Kooku moo di Serigne Souhaïbou Mbacké moom Serigne Touba Xaadim Rasul. Moo tax ñu toog fii ci kanam Serigne Abdou Samad borom ëttu murit, mu jël ndigal ci magam sëriñam di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou. Ñu fas yéene woote bo bis boobu nag mu war a doon le 11 septembre.
Tey jii nag ñu dellusiwaat fii ni ko Serigne Fallou Galas waxee, di sant Yàlla bu baax ci tawféex gu mu tawféexale daara ji muy daaray Xidmatul Xadim. Nga xam ne le 11 septembre 2002 bi mu ubbee ak tey jii, dégg ngeen léegi ni ko Serigne Fallou Galas waxe, muy liggéey bu am solo. Ren jii tamit 25 gone suñ borom tawféexale leen ñu wattu fa téere bi, ñu bëgg leen a sargal, ndokkeel leen, waaye tudde ko jàmbaari lislaam jooju nga xam ne sëriñ bi da ko féetale woon alquran, muy Sëriñ Souhaïbou Mbacké. Moo tax ñu ñëw fii ci kanamu Sëriñ Abdou Samad. Sëñ Mame Bara wax ne mi ngi ci woo mbokk yépp, képp kuy soppe, kuy xarit, kuy wëllëre, waaye kuy kook alquran, mi ngi lay woo ci bis boobu nga xam ne ameesul bis bu ko gën a rëy. Ndax ku fàttaliku Seydina Omar radiyallahu anhu di ñaareelu xalifa ci lislaam, ba mu mokkalee suuratul baqarati, defal na ko ak feet, sigire ko ba ñëpp yëg ne kii mokkal na suuratul baqara. 25 ndaw mokkal téere bi, kon dajale leen di leen sargal, loolu jar na lu nekk. Te Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne ñiy jàng alquran te di ko jëfe, bu ëllëgee yawmal qiyaam seen borom dana bégal seen wayjur ya leen fa yóbbu woon, wax ca mbégte ma loo xam ne dayoo ba kenn mënu koo xam. Ndax ba mu cay misaal rek ndëpp lañ leen di defal, daf ne daw uhu ahsanu min daw i samsi fii buyuti dunya. Waaye lam jeexale wax ja nag mooy tax ñu xam ne lii ñuy def lu am solo la, muy fama zannukum billasi amila bi. Ki doon jàng alxuraan ba mokkal ko, ginnaaw ña nga xam ne ñooy wayjur ya leen yóbbu woon ca daara ja, ñoom la Yàlla yi sargal ca digg àjjana ñëpp yi fekke. Kon ña doon jàng, borom xam-xam yi dañoo wax ne ñooñu la leen Yàlla defal misaalam daa amul ci àddina. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko noonu. Kon xewu mel noonu ku koy def fii ci àddina, woowa ngay roy. Loolu nag kon ci suñu tur, ci turu rabita bi, ñu ngi ci woo mbokki daara yëpp, ñu xam ne moom bis ba seen bisa, xew wa seenu xew wa, luñ ca man ci teew ak taxawu ko Ngir genn gone rek fu mokkale jenn aaya jaar na lu waaye man mu def ko ba teewe fa buñ koy sagal, rawatina lu toll ne 25. Kon ci faron Touba bii tàmbalee ko ca xaliya Daaru Tanzil boobu nga xam ne sëñ Cheikh Awa Balla Diop moo ko jiite. Kon ñoom ñooy jiitu ca laj na tansim ya muy comité d'organisation ba. Di yaatal nag ba ci fu ab jàngalekat nekk ci biir dëkk bi, ñu ngi la cay woo fas ko yéenee ànd ak yow.
Daara fi mu ne dafa xaw a am nu mu demee, ñu baree baree bari samp nañ seen xel jëm ci, waaye nag sampinu xel yi bokkut. Ndax sëñ ba Maam Bara mii ba muy jóg jëm ci daara ak laxasaay fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci toolam bii, booba day maa ngi koy seedaloo sëriñ bi, di ko seedaloo mboolem jullit ñi. Ndaje mañ fa jëkk a def fekke naa ko keroog ba ñuy daje ci mbaarum sàkket lañ nekk, moo xam ne matul 5 mètre. Daara ja booba mbaarum sàkket moom moo fa nekk ak ñaari pant yoo xam ne amul werandaa. Te booba laxasaayu na ñëw sañ ca daara ja ne ko koo xam ne soxla nga ma fii nga may fekk. Booba mi ngi dëkkoon fii ci Darou Khoudoss ci wetu kër Ani Seck gi, waaye dafa mujj daaraan jaabante dem ci daara ja dikk, mujj mu bàyyi fa ndeyam ak soxnaam ne leen ku ma soxlaati fii nga may fekk, man damaa fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon tey jii ku dem ba ca daara ja nga fekk mu mel nee mu mel ak li muy naal ci ay daar ak fu ne mu am ko fa, boo jàppee ne dafa jekki ba mu neex mu tàbbi ca, demewut noonu. Moom dafa jógoon ngir liggéeyal Serigne Touba, suñu borom gàtt na ko ak ndimbal ak yërmaane ci barkeb Serigne Touba. Loolu laa la bëggoon a seedal. Xam ne it képp koo xam ne yaa ngi jóg jëm ci waar wi te bëgg cee am ndam, noonu yi ngay def, bul xool loo am, bul xool loo man, jógal rek jëm ci ak ngir Yàlla ak jëm Serigne Touba. Boo ko defee it sunu borom dana la wallu wallu la ci barkeb Serigne Touba ba nga xam ne jëm ci Yàlla rek am solo.
Ñu ngi wax ci turu jëwriñ Seydou Diagne, moom mi nga xamee ne moo jiite daayira Xidmatul Xadim yi nekk ci réew mi yëpp ak bitim réew. Am ngànt ñu teewal ko fi. Di woo mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi, di woo waa daayira yi nga xam ne ñoo ngi ci réew mi ñëpp. Daayira Kébémer njiital sëñ Maam Góor ak sëñ Ibra Sey, ak daayira Touba Foras jiital sëñ Daam, ak daayira Kaolack ñu jiital sëñ Madiang Lo, daayira Thiès sëñ Góora Kan, ak daayira Jëppal sëñ Saliou Guèye, daayira Parcelles Seydou Diagne, ak yeneen, ak daayira Ndar jiital Kader si. Ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu teew ci bis ba te teew te fas yéene teel a teew, ndax dañuy def bis bi ren ci jamonoy nawet. Ñu xam ne liggéey bi bu daan doon 9, kon mën naa doon ren 10. Kon nag ñu ngi sàkku seenu teel a teew lool ci bis bi, ànd kook sëñ bi, ndax 11 septembre 2002 ba léegi ñoom ñoo koy ànd ak sëñ bi, ba 11 septembre 2022 di 20 at ñoom ñoo ko doon ànd ak sëñ bi. Kon nag ñu ngi leen ci woo, di ci woo it daayira yi nga xam ne ñoom lañ dëkkaaleel te nekk Daaru Tanzir, ak daayira yi nga xam ne ñoo ngi nekk ci Touba yëpp tey dégg suñ kàddu. Képp ku dégg suñ kàddu na nga xam ne sëñ Maam Baara woo na la ci bisam bi, ndax moom dafa amul lu dul alxuraan, mooy tool bi nga xam ne moom la ko Sëriñ Touba cërale, mu ko ciy liggéeyal, ñu ànd kook moom. Kon nag ñun ñu ngi gis aw doxam, aw doxinam ñoo ngi koy gis, du lu ñu mën a dab, waaye nag ginnaaw moom nii la jëm nay def rek saa bu gestoo gis ñu, ndax moom pëstéefam ak bëgg liggéeyal Sëriñ Touba am ak joxe cëram kenn mënu ko cee dab, waaye ñu ko ciy jéem a roy rek, di ci jéem a nab nabi, xañ na si barkeem suñ borom dinañu mas a taxaw dimbali ñu, yéegale ñu ci fa mu jëm.
Di woote ci bis bi nga xamante ni moo waral jotaay bi tey, di bisub alquranul karim, di ko woo ci turu daayira Xidmatul Quran fi mahadi Xidmatul Xadim, di daayira boo xamante ni ñoo nekkoon ci daayira Mame Bara Mbacké Xidmatul Xadim, di ay donga wëlbatikuwaat fas yéene taxawu daara ji. Ñu ngi leen woo ci turu jawrinu daara ji di Xaadim Jeng Jaara. Ñu ngi ci woo mboolem donga boo xamante ni jaaroon na ci daara ji rek, ñu ngi koy woo ci bis bi te xam ne ab bisam la, comme nañ ko daan defee saa su ne ci bés ba bu teewee, mooy ñuy dalal gan yi ak it lépp loo xamante ni ci programme bi jox nañ ñu ko rek ñu jëm koo taxaw comme na mu waree. Daara ji di wax ne comme niñ ko baaxoo defee at mu rek, at mu jot rek noonu lañ koy defee, jiitu ci programme bi ba noppi mujj ci, te xam ne it suñ bërëb la, te it bis bi it suñ kenn ëppale wuñ ci, ay doomi daara ji lan. Kon it képp koo xamante ni bawoo nga woon ci daara ji jànge fi alxuraan mokkal ko, ñoo ngi lay woo ci bis bi nga teew ci, Di ci woo képp koo xamante ni it maanaam ab jullit nga tey wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, ñu ngi la ci woo ci bis bi. Di ci woo képp koo xamante ni it alxuraan mooy sa yitte, saa su ne ci ngay xëy te ci ngay gont. Di ci woo képp koo xamante ni it lépp loo xamante ni luy jëmale téere bi Yàlla bi kanam la, ci ngay dox, ci ngay xëy, ci ngay gont, ñu ngi la ci woo bu baax.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu sunu bokki jullit yëpp, rawatina sunu bokk daara yi, daara yi alquran yi, rawatina waa Touba ak waa daara yi ci biir Touba. Ci turu as Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne mooy jëwriñu Seexul Xadim ci kaw suuf. Seexul Xadim moom mi nga xam ne moo waxoon ne wajal bi jaahil muntaqa xayaati riayat alqurani dhil ayati. Kon lépp lu ñuy def ci alquran, ci aw turam lañ ko war a waxe. Moo tax ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ko ndokkeel ci ndamul lislaam lii, ndamul alquran ji, ndamul Sëñ Tuubaa lii. Di ñaan Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ba mboolem lim ne sëriñ liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xam-xam ak ci yoon wi, mu def ko nam ko bëgg te ñu ànd ko ak moom. Di wax nag ci turu as Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moo toogee jataayub Sëriñ Chouaïbou, te bis bii it ñu darajaale ko Sëriñ Chouaïbou. Mu wax ne naa wax ak bokk yëpp ak taalibe yëpp ak waa daara, xamal leen ne bis bi dañ koo féetale Sëriñ Chouaïbou, darajaale ko ko, mu di ko yëgal mboolem ku mbokkal Seexul Xadim, di ci woo mboolem ko yaakaar Sëriñ Chouaïbou ngir Sëñ Tuubaa, nga teew ca sagal Sëriñ Maam Baara mii, wéttile ko ba liggéey ba jeex ci 11 septembre bii nga xam ne ci weeru safar la. Mu bëgg nag ñi nga xam ne dañoo bokk ci kër gi, mu yem ak ñoom ci Sëriñ Souhaïbou tey seen kilifa, moom da leen a jox ndigal, muy doom muy sët. Mboolem ku dib taalibe it da laa jox ndigal, mboolem kuy mbokk nag mu seq ak yow bokk gi ak yoon wi, da lay ñaan boo ko mënee rek nga teew ca, sigil ko, sagal ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ak Sëñ Souhaïbou mi bokk ak yéen. Ndax lii dafay lu rëy a rëy loo xam ne mënuñoo am lu ko ëpp. Dañuy wax ne dañ koy ndamoo moom mii, ndax jàpp naa ne ku ne boo sañoon am sët bu man lii, sët bu def lii. Jàpp naa ne li mu weesu lépp sax waxuma ko, waaye lii rek doyoon na ndam. 25 nit ñu mokkal alxuraan nga di leen tariloo, loolu jaroon na ñëw ci àdduna def ko rek mu jeex takk, mu doyub liggéey. Rawatina nag li weesu nga xam ne junne bu manqué tuuti la. Kon nag li ñu lay ñaanal mooy Sëriñ Tuubaa mi ngay liggéeyal mu nangu ko, jaarale ko ca sa maam ju tedd ca Cheikh Mouhamadul Amin, borom jagle yu rëy ya ca Sëñ Tuubaa, mu jaar ci Sëñ Abdul Aziz ba egsi ci yow mii te ngeen muurloo ko. Di sant bu baax nag, di sant bu baax a baax, di nuyu Sëriñ Moustapha mi nga xam ne moo toog jataayu Sëriñ Baara, toog jataayu Cheikh Sidil Muxtaar, di nuyu mboolem njaboot gi, di nuyu Sëriñ Abdul Aziz sa xalifa. Ñi di la xamal ne ñu ngi lay ndamoo te di la sant, tey sigiriwu tey ndamu ci bis bi lool, di ci sant. Lii da lu rëy a rëy ci noonu la, te jàpp naa ne képp ku bëgg lu baax it fi ma ci ne nga ci ne, mooy bég ci ak sant ci. Di soññi nag ñëpp, di soññi ñëpp, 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 di séentu ñëpp ci turu Sëriñ Seex ak i bokkam. Ñi ngi woo ñëpp ñu ànd ak Sëñ Baara ci bis bi, jàppale ko ci, wéttale ko ba bis ba àgg ak jàmm. Di soññi nag daara alxuraan yëpp, rabita ne ko sëñ Xayri waxe, sëñ Xaali waxe, waaye ak képp ku yëngu ci alxuraan rek. Bu tënkuwul ci rabita sax, dañoo jaar ci rabita rek, waaye am na ñoo xam tënkuwuñ ci benn association wala dara. Waaye képp kuy ab sëñ daara, alxuraan ñor la, nga yëngu ci alxuraan, xamal ne ndamal alxuraan ñëw na, na ngeen ànd ak moom sagal ci alxuraan. Kon nag noo ngi woo ñëpp, di séentu ñëpp, di soññi ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bis bi la 11 septembre lay doon, incha allahu rabbi. Ren ji mooy 20 ati Sëriñ Baara ci toolub alquran bii di jàngal ay donga. Mokkalal na ci 20 at yi lu toll ci 800 yu tegal 40 ak nangam. Ren jii dana tariloo 25 nit yoo xam ne ci daara ji lañ jànge. Ñenn ñi génnewaale nañ fi métier, ñenn ñi génnewaale fi ay diplôme. Kon nag liggéeyub lislaam a ngi noonu.
Amee ci weeru safar wi nga xam ne moom la Serigne Touba Xaadimu Rasuul waxoon ne koo xam ne sama mbég sa mbég la, kaay sant le man sama borom subhanahu wa taala. Yaakaar na nag kuy sant la Serigne Touba Yàlla, alxuraan dara mënu ko ca. Kon aw raayow ngëneel la woo xamante ne bi drapeau bi l'islam dana jógaat. Bis boobee la Sëñ Touba waxoon ne malakanil qur'aanu tamlikan yadoom. Yaakaar naa ne ku ñëw Touba loolu dana gën a feeñ, dana gën a leer ci sëti Serigne Touba yi. Kon ñu ngi ciy séentu ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñoo ngi mébét itam suñu borom bare ñu mel na yow ci yoon bi. Ku ñu tudd tudd Sëriñ Tuubaa rek, ñëpp aw yoon bii nga aw. Ndax loolu rek ci leen mën a nekk ci kanam, ñu gis ci ñun li Sëriñ Tuubaa bëggoon rek.
Waajalu daaban maskana taalumi wa mawdia alfikrati wa tafahumi.